إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على صفيه وخليله وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى بأثرهم إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, sant bi yelloo ak màggaayam ak kaweem, di ko dimbali ko, waaye di ko muslu si suñuy ñaawteef jëf ak suñuy ñaawteef bakkan. Képp ki nga xamante ne Borom bi subhanahu wa taala gindi na ko, amul kenn ku ko mun a réeral. Waaye képp ku Yàlla seetaan ci maanduteem ba mu réer, amul kenn ku ko mun a gindi. Ñu ngi seede ne amul benn yàlla bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi subhanahu wa taala. Moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko, amul kenn ku mu ko bokkal. Ñuy seede ne Muhammad jaamam la, waaye tamit ndawam la. Yal na Yàlla julli ci kawam ak ay sahaabam ak képp kuy xeeñtu si seen yoon ba bés ca penc. Mbokk jullit yi, bokk na ci xéewal Borom bi subhanahu wa taala si ay jaamam, da leen di defal ay waxtu yoo xamante ne bu ñëwee da leen si fulal seeni tiyaaba, waaye di leen si jéggal seeni bakkaar, waaye di leen yëkkatil ci jamono yooyu ay daraja. Mbokk yi, bokk na nag ci jamono yooyu weeru koor. Mbokk yi, weer la boo xamante ne képp ku ko woor, fekk li tax nga woor ko mooy yaakaar pay Borom bi subhanahu wa taala, Borom bi subhanahu wa taala dina la jéggal li nga jiitaloon ci ay bakkaar. Jëlee nañ ci Abi Hurayra, yal na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nee ne képp ku woor weer koor ngir gëm Yàlla ak yaakaar payum Yàlla, Yàlla dina ko jéggal lu mu jiitaloon ci ay bakkaar. Mbokk yi, weeru koor weer la boo xamante ne bu dikkee dañ ciy tijji buntu aljanna yi, ñu tëj ci buntu safara yi, waaye ñu jeng seytaane yi. Kon weer bu barkaa ngi noonu. Moo tax ba tey Abi Hurayra mu solo, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee ne weeru koor dikk na, dañuy tijji buntu aljanna yi, waaye dañuy tëj buntu safara yi, waaye dañuy jeng seytaane yi. Mu weer la boo xamante ne képp ki ko woor te Yàlla dong tax, Borom bi subhanahu wa taala mu ne moo lay fayal boppam. Yeneen jaamu Yàlla yépp boo ko defee, malaika bi dana la bindal ñaata nga am si julli bii nga julli, ñaata nga am ci saraxe bi, ba mu des koor. Waaye bu fekkee ne jaam bi woor na te Yàlla dong tax, Borom bi subhanahu wa taala lu muy sant malaika yi mooy bind leen ne rek woor na, waaye ñaata la koy fay ci koor boobu, Yàlla mu ne maa koy fayal sama bopp. Kon duma bàyyi kenn di ko bindal ñaata la ciy am. Kon loolu moo tax mu nekk jaamu Yàlla bu gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Weer la boo xamante ne si la ñu wàccee Alquran, kon moom mooy weeru Alquran. Borom bi subhanahu wa taala mu ne weer koor bi nga xamante ne wàccee nañ ci Alquran, mu nekk njub ñeel nit ñi, mu nekk tamit téere boo xamante ne dafay tekkale diggante dëgg ak fen. Weer la boo xamante ne am na benn guddi boo xamante ne moom moo gën junney weer, ñu koy tuddee guddi Laylatul Qadr. Borom bi subhanahu wa taala mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Kon mu ne mbokk yi, weer bu màggaa ngi nii, waaye gan bu teddaa ngi nii di waaj a ñëw. Kon mu ne mbokk yi, nan la ñu war a teraloo gan? Nan lañ ko war a gàttandoo? Xam nga ne mbokk, képp ku la ne maa ngi ñëw di la seet si, yow da ngay waajal pour sa gan boobu di ñëw. Kon weeru kooraa ngay ñëw. Bu ko defee kon nan la ñuy gàttandoowee weeru koor? Mu ne mbokk yi, bokk na si nu ñuy gàttandoowee weeru koor, nga tuub dellu ci Borom bi subhanahu wa taala, jéggalu say bakkaar. Tuub nag, mu ne mbokk yi, ñett mooy sartam. Bu si njëkk mooy nit ki bakkaar yi da nga koy bàyyi. Ñaareel bi nga rëccu li taxoon nga def bakkaar boobu. Waaye ñetteel bi nga fas yéene dootoo dellu ci bakkaar boobu nga xamante ne yaa ngi ciy tuub. Noonee la tamit mbokk yi, bu fekkee ne bakkaar bi dafay nekk lu dox sa diggante ak sa moroom, bu ko defee nga fexe nga dem ci moom. Bu fekkee ne koo yàqoon deram la, nga dem jéggalu ko. Bu fekkee ne koo lekkaloon alalam la, nga dem delloo ko ko. Loolu dafay bokk ci li tax Borom bi subhanahu wa taala jéggal la bakkaar boobu. Amma bu fekkee ne bakkaar yu dox sa diggante ak sa borom, yooyu boo ko jéggaloo rek, moom Borom bi subhanahu wa taala dina la jéggal. Mu ne mbokk yi, tuub boobu nag ngay tuub dafay tax Borom bi subhanahu wa taala yombalal la ba weer koor bi bu ñëwee da nga koy mun a woor. Parce que mbokk yi, mu ne bakkaar dafay diisal nit ki ba du mun a jaamu Yàlla comme nu mu waree. Kon loolu moo tax boo tuubee Yàlla jéggal la say bakkaar, loolu dafay tax bu weer koor bi ñëwee nga gis ne woor bi ak jaamu ci Yàlla dafay yomb ci yow. Mu ne beneen bi aussi, Borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg ñi nga xamante ne dañuy tuub dellu ci moom.
Te boo tuubee, Yàlla bëgg la, Yàlla bu la bëggee dina la dimbali, jàppale la si nga mun a joxe lii nga xamante ne moom mooy jaamu Yàlla yi. Kon loolu moo tax mbokk yi, yow boo gisee ngay dem jàkk, jóge sa kër di ñëw jàkk di julli ji, nga gis sa benn mbokk koo xamante ne jullit la comme yow, mais diis na si moom mu jóge foofu mu toog ñëw julli si jàkk ji, xamal ne yow Yàlla moom moo la yombalal, mais moom Yàlla moom moo ko natt. Mun na nag li mun na am li tax Yàlla natt ko ba moo munul dem jullee ji jàkk ja, am tiyaaba yu rëy yu fa nekk, mooy bakkaar yu mu nekk di def. Kon loolu moo tax boo tuubee, loolu day tax borom bi subhanahu wa taala yombalal la, bu ko defee nga mun a jaamu borom bi subhanahu wa taala. Kon noolu bokk na si nu ñuy gàttandoo weeru koor. Waaye ba tey mbokk yi, bokk na si nu ñuy gàttandoo weeru koor. Weeru koor buy ñëw da ngaa war a kontaan. Waaye léeg-léeg nga gis koo xamante ne bu ñu nee weer baa ngay ñëw, fu mu toog rek day jooy, weer xiif ñëwati na. Déedéet, yow yaa ngi am gan bu tedd, gan boo xamante ne boo si génnee nga góorgóorlu si ñu jéggal la say bakkaat. Kon yow da nga waroon kontaan, waaye waruloo woon nekk di jooy. Waaye am na si ñoo xamante ne nag loolu moom mooy seen jikko, dañoo ragal koor, dañoo ragal koor. Bu ko defee kon da ngaa war a kontaan ci bés bii nga xamante ne weer bii nga xamante ne mu ngay ñëw. Waaye tamit am na si ñoo xamante ne sax ñoom du ñu yem sax si bañ a kontaan. Waaye da ngay gis ne léeg-léeg sax ñenn ñi dañuy ne ah, ñaata fan moo des, benn semaine, kon nañu profito lekk lu ñuy lekk, naan lu ñuy naan. Ñenn ñi sax du ñu yem ci def lu baax, waaye dañ fay jàll di def, di profito def seeni yof yi nga xamante ne Yàlla daf ko xaraamal, lu mel ni di naan wala di def yi borom bi subhanahu wa taala xaraamal. Ba kenn si ñoom dafa doon woy di naan ne ah, bu fekkee ne de dem na ba 10 fan yi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk ci weer bi, njëkk ci weeru koor, mooy weer bi ñu nekk, 15 fan yi bu jàllee, mu ne ko léegi nag góorgóorlul ngay lekk di naan di jokkale guddi ak bëccëg. Waaye tamit bul naanee sax ay kaas yu ndaw, jëlal kaas yu mag, ndaxte léegi loolu mu daal di arrêté. Kon mu ne bu fekkee ne kii lii mooy situation moom, day profité balaa weer koor di ñëw, mu ne ku mel nii kooku de bahima yi sax ñoom ñoo ko tane, ndaxte moom dafa mel ni comme amul xel. Kon mu na ñii ni wute nañ ak nit yoo xamante ne ñoom seen guddi ak seen bëccëg yépp koor la woon. Dañ doon fanaanee julli, waaye tamit dañ doon yendoo koor. Loolu am na si salafu saali ñoo xamante ne seen dund yépp noonu la. Moo tax am na si ñoom ñoo xamante ne dañoo musoon jaay seen benn jéebéer, mooy jaam bu jigéen. Buñ ko jaayee, jour bu mu njëkkee nekk si kër gi, mu gis gars yi di dem jëndi, dem marché di indi di préparer. Mu ne waaye yéen lu xew? Mu ne ko ah, yow yëguloo li xew? Weer kaaraa ngi ñëw, moom la ñuy waajal. Mu ne yéen doo leen woor lu dul weer koor kese. Ah, ñu ne ko ñun dañu ngay waajal koor. Mu ne delloo leen ma, dem leen si ñi ma jaayoon, ngeen ne ma delloo nañu ma jëlaat, parce que man ñooñu lu ma xam si ñoom mooy dañ doon woor, seen dund yëpp koor la. Kon loolu moo tax jullit bi ne warul nekk koo xamante ne weer koor ba weer koor ngay woor. Kon loolu moo tax ba tey bokk na mbokk yi su nu ñuy waajale weer koor, bu ko defee war nga di bégloo say mbokk jullit, di leen bégloo ne weer kooraa ngay ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weer koor musoon a jege si, da leen doon bégloo, di leen naan ah, weer kooraa ngay ñëw, weer barkaa ngay ñëw, weer bi nga xamante ne Yàlla da si tijji buntu aljanna mu ngay ñëw, weer bi Yàlla di tëj buntu safara yi, weer bi nga xamante ne dañ si jéng ay seytaane ñu ngay ñëw, weer boo xamante ne am na guddi boo xamante ne moo gën junney weer. Képp ki nga xamante ne nag xañ nañu ko xéewal guddi googu, kooku mooy ki ñu xañ dëgg. Ba tey mbokk yi, bokk na si nu ñuy gàttandoo weer koor mooy nga sonn di ñaan borom bi subhanahu wa taala, yal na la Yàlla may nga fekkee weer koor. Mbokk yi, ana ñaata suñu mbokk la ñu suul, ñun ak ñoom daaw ñoo woorandoo weer bi, mais ñenn ñi jiitu nañ. Ñu ñi fi des tamit xamuñu kan si ñun mooy ki nga xamante ne mooy dem fii ak wa avant koor. Kon da ngaa war sonn di ñaan Yàlla, yal na la Yàlla may nga fekkee ko. Waaye tamit bu la Yàlla mayee nga fekkee ko, yal na la kattanal ba nga mun ko woor. Parce que du fekkee bi kese moom moo am solo. Mun nga ko fekkee fekk munuloo woor, yaa ngi feebar. Mun nga ko fekkee waaye yaa ngi ci yeneen jafe-jafe yoo xamante ne dina la tere woor. Kon da ngay ñaan Yàlla, yal na la Yàlla may nga fekkee weeru koor. Bu la Yàlla mayee nga fekkoo ko, yal na la kattanal bu nga mun kaa woor, nga mun si jaamu borom bi subhanahu wa taala. Waaye tamit nga ñaan ko, boo ko defee na la ko nangul. Kon moo tax salafu saalih ñoom 6 weer dañ doon ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla may ñu fekkee weer koor, ndax xam bi ñu xam Weer koor xéewal yu ci nekk. Bu weer koor jàllee, ñu toog yeneen 6 weer di ñaan Yàlla na leen ko Yàlla nangul. Kon loolu moo tax noonu bokk na si nu ñuy gàttandoo weer koor, mbokk yi. Waaye ba tey bokk na si ñu ñuy gàttandoo weer koor, nga am yéene bu dogu ne weer bi bu la fekkee ngay dund da nga koy woor, da ngay taxaw guddi yi nga naafile, mu nekk loo dogu loo xamante ne amuloo si benn sikk sàkk. Yéene boobu, donte borom bi subhanahu wa taala moom na la balaa weer koor bi di jot, Yàlla dina la fay si yéene boobu. Ndaxte ñëw na ci hadis bi Anas Ibni Abbas solo, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu muy jëlee ci borom bi subhanahu wa taala, ñu koy tuddee hadisul qudsi. Mu ne borom bi subhanahu wa taala nee na: man de faratal naa tiyaabay ak bàkkaar yi képp koo xamante ne dogu na ci def lu baax, waaye munu kaa def. Ndax lan? Ndax ngant bi mu am, dinaa ko bindal ci yéene boobu tiyaaba bu mot. Bu ko defee, ma bindal ko 10 ba 700 ba lu ma soob. Bu fekkee de nag lu bon la bëggoon a def, bu ragalee Yàlla mu bañ kaa def, dañ koy bindal tiyaaba ci bàyyi bu mu bàyyi mooy Yàlla boobu. Waaye bu defee bàkkaar boobu, ñu bindal ko benn. Xool leen yërmande borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu moo tax da ngaa war a yéene yéene bu dogu ne di nga woor weer koor, bu fekkee ne fekk na la ngay dund. Waaye ba tey mbokk yi, bokk na si nu ñuy waajalee weer koor, da nga war a def emploi du temps, nga planifier sa temps, nga daal di def barnaamij nga xamante ne weer bi bu ñëwee di nga wax heure bi ak heure bi ak heure bi, lii ak lii ak lay def. Parce que lu tax weer koor bi jaamu Yàlla yi ñu ci war a def dafa bëri, te bu fekkee ne yow amuloo benn programme boo teg, yenn jaamu Yàlla yi la chaque ne dina la rëcc. Mais bu fekkee ne organiser nga sa temps, heure bi damay jàng Alquran, heure bi damay dem déglu tafsir, heure bi damay nekk si julli, heure bi damay tudd Yàlla, bu ko defee di nga mën a dajale ay jaamu Yàlla yu bari ci biir weer boobu. Kon bu ko defee loolu, kenn ku nekk war nga ko def balaa weer koor bi du dugg, nga xamante ne weer koor bi bu duggee, yow def nga sa programme ba pare, nga xamante ne di nga si mën a dajale ay jaamu Yàlla yu bari. Kon loolu moo tax mbokk yi, bokk na nag si nu ñuy waajale weer koor, nga góorgóorlu nga jàng attey koor. Yow ab muskallaf, du dagan si yow weer koor di ñëw fekk xamuloo dara lu aju ci wàllu koor. War nga xam faratay koor, war nga xam sunnay koor, war nga xam luy yàq koor, ndaxte koor daf laa war. Islam du la baal mukk boo ko xamul. Kon bu fekkee ne yow xamuloo ko, jegeel ki la ko mun a xamal, nga xam ko balaa weer koor bi di dugg. Ba fekk lépp loo def ci weer koor bi rek, xam nga ndax loolu baax na wala baaxul. Kon loolu dafa bokk si nu ñuy gàttandoo weer koor. Bépp jaamu Yàlla bi nga xamante ne war na la yow muskallaf bi, dangaa war a jàng nuñ koy defee, ndax nga tabax sa jaamu Yàlla boobu ci kaw xam-xam. Yàlla kenn du ko jaamu si tatone, foog naa, defe naa, déedéet. Danga koy jàng, nga xam ne nii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewee, nga defee ko noonu. Loolu mooy tax sa jaamu Yàlla bi baax. Kon loolu dañ ci war a góorgóorlu bu baax. Loolu nag nekkul loo xamante ne bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga bañ kaa def. Boo ko deful, na la wóor na yaa ngi ci bakkaar. Yàlla dina la laaj lu tax jànguloo woon attey koor, te yaa ngay woor chaque at. Kon loolu moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la. Farata yi nga xamante ne dafa gàllu ci loosu muskallaf bi, duñ ko baal mukk bu fekkee ne jàng ko mu xam ko. Kon jàng farata yooyu farata la ci kawam. Farata nag, képp ku ko bàyyi, dinañ ko laaj lu tax nga bàyyi farata boobu. Kon kenn ku nekk da ngaa war a jël sa alluwe, nga dem jege borom xam-xam yi, ñu jàngal la lu aju ci attey koor. Weer koor bu mu dugg mukk fekk jànguloo lu aju ci wàllu weer koor. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Loolu bokk na si nu ñuy waajalee weer koor. Mbokk yi, mu ne nañ xam ne fekkee weer koor ak woor ko, loolu de xéewal la. Nekkul sa kattan moo la koy may, waaye borom bi subhanahu wa taala moom moo la koy may. Kon képp ki nga xamante ne weer koor ñëw na ba weer koor jàll te fekk deful ci biir weer koor li tax Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, kooku mooy ki ñu xam, kooku ku ñu xañ la, kooku ku perte la. Moo tax benn bés Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon yéeg ci mimbar. Bu mu tegee benn tànk bi rek, mu ne amin. Mu tegaat beneen bi, mu ne amin. Mu teg ñetteel bi, mu ne amin. Saxaaba yi, lépp lu ñu gisoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def, dañ koy laaj. Bu ñu xamul, dañu ne: "Waa, lii lan la?" Jullit noonu la war a mel. Boo gisee ku la ëpp xam-xam muy def dara, da nga ko war a laaj: "Lii waaw lan la?" Mu wax la. Bu ko defee nga xam. Bu fekkee ne yow da ngaa bëgg a def loolu, fekk da nga koy def ci kaw xam-xam.
Kon loolu moo tax diine bi nekkul diine boo xamante ne da ngay al toppe, da ngay jàng mbir yi nga xam ko. Kon loolu moo tax ñu laaj ko, ñu ne yenent bi dégg nañ nga wax amin ñetti yoon, lan nga doon wax amin? Si ñetteel bi mu ne bu ma tegee sama tànk rek, Jibril dafa ñëw mu ne ma yal na Yàlla soril yërmandem képp koo xamante ne weer koor ñëw na ba jàll te Yàlla jéggalu ko ay bakkaaram. Waxal amin, ma daal di wax amin. Kon loolu moo tax yow mi war nga waajal sa bopp bu baax. Weer koor bi bu ñëwee nga góorgóorlu si balaa weer koor bi di jàll, fekk borom bi subhanahu wa taala jéggal na la say bakkaar. Benn woykat dafa ne mbokk yi, weer koor ñëw na, te weer koor si la ñuy ji, si la ñuy ji ay mbir yi nga xamante ne dañ koy góob. Weer la boo xamante ne dañ ci setal xol yi ci yàqute. Bu ko defee na nga joxe ak koor gi si say wax ak say jëf, waaye na nga góorgóorlu nga daal di jël si yóbbal ngir sa àllaaxira. Mu ne waaye képp ki nga xamante ne nag ji na te sàmm ko, nandalu ko, kooku de bés bu ñëpp di góob moom dina rëccu. Ko loolu moo tax dañoo war a góorgóorlu ci biir weer bi, ñu daal di si jaamu borom bi subhanahu wa taala, waaye ñu mottu lépp li nga xamante ne dafay yàq koor. Loolu moo tax mu ne mbokk jullit yi, kon weer bu màggaa ngi ñëw, nañ koy gàttandoo si tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala ak kontaan si ne weer baa ngay ñëw, waaye ñu ñaan Yàlla mu fekkee, mu may ñu ñu fekkee ko, waaye tamit ñu dogu si ne dinañ ko woor, waaye ñu góorgóorlu jàng atte yi nga xamante ne moom mooy atte koor ngir ñu am yërmande borom bi subhanahu wa taala. Summa sallu wa sallimu ala hadi lwara turra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim.